ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Bu am solo. Daanaka boo xoolee ñun sax, on n'a pas eu à poser des questions ci ñoom, parce que dañ leen a junj rek, après waxtaan ba tàmbali. Boo leen xoolee, dañoo toog noppi di leen seetaan, di leen déglu rek. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk génn nga li nekk ci yow, ku ci nekk wax nga envie gi, génn nga envie bi nga am. Comprendre nga, loolu lépp day wane ni bis bi bis buy metti lay doon, te xam naa ne du doon bis bu yomb. Liss Ndiago ñëw na tey ak tolluwaay, bu dee dañuy wax ci état de forme, ñëw na ak nu mu toll, miin nañ ko ci moom nag, miin nañ loolu ci Liss. Ada Fass, combat bi mu jógee MMA dafa am lu mu def ci moom, mais loolu mu def ci moom, Ada naa laa koy wax, gis nga ni mu entraîné boppam, gis nga ni Ada Fass oyofee. Waa sport dafa loolu daf cee bokk, mbër da ngay athlète. Liss nag li miin nañ ko ci moom, day dañ, xam nañ ne day dañ ci moom, da koy dindi ji, liggéeykat la, jàmbaar la. Waaw, mais ñu ngi leen di xamal ni daal combat bu étincelant la ñuy gis, combat bu metti moo fi nar a am.
D'accord, mais ñaari mbëri gis nañ ñoom ñaar dafa mel ni dañoo yàkkamti laale. La preuve en est que gis nga dem nañ bay jegewu seen bopp, seen côté communication.
Waaw, ñoom ñaar mooy loolu. Fi mu toll, ku ci nekk am nga envie laalanteeg sa morom, ku ci nekk am nga envie jonganteeg sa morom, ngeen jëflante, parce que ku ci nekk tamit daa am loo xamante ne nii daa am victoire bi fu mu la mën a yóbbu ci ñoom ñaar. Ku ci nekk tey boo daanee sa morom, fi mu la yóbbu ci làmb day sori. Moo tax combat la boo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy préparé. Et ni ma gisee làmb ji nii, préparation yi du yomb de. Mbër yi dinañ ci def sérieux. Waaw, surtout Ada Fass, gis naa ni préparation combat bi dina ci yokk sérieux. Et pardon, tàmbali naa ko gis ci moom. Waaw, mu tàmbalee gën a sérieux, tàmbalee gën a fonk bis bi, gën a xam bis bi dayo bi mu am ci moom. Yaakaar naa ni daal bis bu am solo la, Elmo.
Waaw, si loolu laay ñëw, parce que gis nañ kii.
Ñëpp laa xam léegi, journaliste yëpp laa wax sant.
Gis nañ nga xamante ne mooy kii Liss Ndiago.
Waaw.
Daal dina kii affronté ki nga xamante ne mooy Fass, door ko épaule.
Ada. Waaw.
Poñe ko.
Waaw.
Ba tey Liss Ndiago.
Envie la, envie la, envie la. Loolu yàqu, loolu moom lu neex la ci sport de combat. En fait ñun Sénégal, ñun ni ñuy gisee sport de combat la ko la demeewul noonu. Ñun dañ jàpp ne sport de combat suñu làmb nii, xam nga mbër yi ñoo ñu tàmmal bu ñu jàpp, bu ñu laalantee rek xeex, yàq seen signature. Mais sport de combat, ay athlète dañuy, ay combattant dañuy poñante, ay combattant ku ci ne da ngay wane envie bi nekk ci yow, envie bi nga bëgg, li nga bëgg a def da nga koy génnee wane ko, ñu gis ko ci yow. Mais ñoom ñoo ñu tàmmal xeex, mais gis nañu ne Liss Ndiago def na ko.
Si waaw.
Mais bi mu ko defee loolu yëpp daf lay wan ni moom bëgg na daje ak Ada ci saasi, parce que Liss buy wax ak Ada sax da ngay xool kanam gi, day mel ni kuy bëgg a jooy, parce que day bëgg lim. Waaw, xam nga loolu da lay wan ni envie bi quoi ak ñeme gi mu ñeme Ada. Waaw, mais nag combat bu doy waar.
Ada daa mel dafa am lu muy sóor ci Liss.
De sóorul dara ci Liss. Ada Fass calculé wul dara ci Liss Ndiago. Tey dañ ko ita, damaa gëm ni sax Ada tey dañ ko yeb. Ada tey dañ ko yeb, te maa ngi soog a gis Ada respecté ñi ko yeb.
Ah.
Waaw, Ada de commencé na déggal ñi muy waxal de, ñi koy conseillé commencé na leen a déggal de, ndax Tey ila non, waxuma la tey sax dafa def maanaam Yëfu man damaa jaaxle parce que man Liss bu ko provoqué ci loolu as da ko ci Ada da ko ci fekki.
ñu demoon ñëwaat.
Bi may tegaat bi ñuy tegaat image bi muy kaji leget bi, yooyu yëpp c'était pour génnewaat liiw Ada orgueillam. Mais gis nañ ne c'est mi ngi garder calme, mi ngi garder sérénité. Combat la boo xam du yomb, ay xale koy bëree. Te làmb ji mën war naa mën a yokku làmb, war na mën a yokku làmb, war na mën a yóbbu làmb fu sori. Waaw, te làmb bi yi fi yóbbu woon làmb ci kaw fu sori, presse rek ko yóbbu woon ci fu sori. Kon ñun nag am nañu sas, am nañu charge boo xamante ne nii chance la ci ñun, ñu war a mën a yóbbu làmb ci niveau bi nga xam ne foofu la ko payi yóbbu, bàyyi ñun ñu yóbbu ko feneen. Te ñu ngi ci yoon bi parce que ñu ngi koy liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëpp gaa yëpp fii ay jàmbaar lañ. Loolu daal laa amoon lu ma lay wax.
Mais ci cadre bëre ñoom ñaar,
Ay ku wax ci bëre Ada Fass ak Liss Ndiago. Liss Ndiago mooy mbër bii bëre ci biir ci combat bi, fu ko bëre fekk mu bëre. Liss bu doon dóor nga jàpp ko sax mu bàyyi dóor bi bëree ak yow. Ada Fass nag yaram bi foo ko laal ci yaram bi bëre la.
boo leen doon jox 50-50 wala
50-50 laay jo lañ leen di joxe ci làmb ji ci bëre.
xeex.
Mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance. 50-50 en lutte. Bu fekkente ne dañuy dem en bagarre, 60-40.
D'accord.
60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre.
Ñu dégg ko mu ne combat bi la gën a respecté ci biir combat mi ngi soog a bëre ak moroomam.
Ada wane na ko sax, man gis naa ni sax mi ngi koy wane ci face to face bi, ah mi ngi wane ni combat bi fonk na ko.
Loolu lan lay tekki wax?
Mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jàdd droite, da lay wan ni bugguma li may def, da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax. Mais champion la, ndaanaan la ci biir géew. Ci biir géew c'est un vrai sportif, c'est un vrai combattant, il a l'esprit d'un combattant ci biir géew. Waa 2S nii lañ mel, teg dañuy fay télé yi, gis ngeen lamp yeeg nii lañ mel. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ba ko mu terminé garaawul.
Ci côté xeex Liss Ndiago mooy favori ci côté xeex. Bu dee lamb ji dafa jeexee ci xeex, non kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori.
Ada Fass ngoog, borom Jal Diop Sangomar, borom Ndakaaru, borom Fass, kii waay Ada Fass ndeysaan. Ada Fass reena, Ada Fass reena. Ay ca mi ngi noonu Ada Fass, borom Jal Diop Sangomar, borom Ndakaaru.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.